بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ذاته ولا في أفعاله ولا في أسمائه جل شأنه. أشهد بأن محمدا بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وانتقل من هذه الحياة فتركنا على المحجة البيضاء النقية الصافية، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصل اللهم وزد وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين الغر الميامين، أئمة الأمصار والقرى، حملة القرآن والسنة، والتابعين وتابعي تابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يومنا هذا، إلى جلستنا هذه، إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، وبعد. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala ci tawfiqal gi mu ñu tawfiqal ñu daje ci jataay bu mel nii ci néegu Borom bi tabaraka wa taala, di jéem a jàngat lenn ci sunu diine, di jéem a teel imam dars bi ak suñu lot, wante ñu dimbale ko Borom bi tabaraka wa taala mu dëppale ñu ak li mu bëgg. Dañu tànnoon nag tey benn tomb boo xam ne bu ñu miin la lool, nga xam ne ku nekk ci jataay bi jàpp naa ne mas naa toog jataay boo xam ne jàngat nañ ca tomb bii, wante ñu bëggoon jaar ci geneen wet, ndax tomb la boo xam ne buñ ko tuddee du ñàkk ñoo xam ne am nañ ca sax lef moo xam ne moo gën a yaatu mi nu yor. Tomb ba mooy at taqwa wa athaaruha, maanaam ragal Yàlla. Am na benn bés fii fekk nañ fi ñu def fi mel mawdu moo xam ne athaaru taqwa la woon, waaye nii la ñu bëgg a tërale jataay bi. Mooy gannaaw bu ñu defee benn muqaddima, danañu jéem a xamle lan mooy taqwa, baat bi ci boppam ci làngu arab, waaye itam ci làngu lislaam, maanaam ci làmmiñu lislaam. Ñaareelu tomb ba mooy salafu saalix, comme baat bi baatu arab la, Alquran tudd ko, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama tudd ko, firil ko saxaaba yi, ñoom ci seen bopp nan lañ firee woon baat boobu di baatu taqwa. Ñetteel ba mooy jeexital yi nga xam ne taqwa dana ko def ci làmmiñu ku ragal Yàlla, waaye rawatina salafu saalax. Ki ragal Yàlla su waxee ay waxam li muy saf, ñu joxe ci ay misaal ci salafu saalax. Ñetteel ba mooy ku ragal Yàlla say jikko naka la ko ragalu Yàlla gi di tëgge, mooñaat ko, soppiwaat ko ba nga doon ak nit koo xam ne kii ku sotti ngay doon. Ba ñuy mujje bi idnillahi tabaraka wa taala mooy min samarati taqwa. Léegi nag mooy tomb boo xam ne amat na sax duñ ci yegg si, ndax mas nañoo fekk fii ñu doon ko jàngat. Kon mbokki jullit yi, danañu def benn muqaddima bu gàtt balaa ñoo dugg ci mawdu mi, xamle ne taqwa Moo nekk ndénkaaneel borom bi tabaraka wa taala, mu di ko dénk yonent yi, ñu di ko dénk seeni xeet. Taqwa nag muy ragal Yàlla. Léeg-léeg borom bi tabaraka wa taala daf koy tudd tudd boppam, ne nañ ma ragal man Yàlla. Léeg-léeg it mu ne na ngeen ragal mbugalam Yàlla subhanahu wa taala. Léeg-léeg it muy wax nit ñi pour ñu ragal benn barab bu raglu muy sawara, wal iyaadu billah. Léeg-léeg itam muy ragalloo nit ñi benn jamono wala benn taxawaay lu mel ni yowmal qiyaama. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratu Nisa lay 131, mu ne: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqu llah. Boobu borom bi tabaraka wa taala moom direct la wax boppam ne ngeen ragal ma. Dénk na ñi leen fi jiitu woon, te ñooñu ñu doon leen tudde ahlul kitaab, yéen ñiit dénk nañ leen rekk, waaye na ngeen ragal Yàlla. Muy benn. Borom bi tabaraka wa taala ci suratul Xasr aaya 18 nee na: yaa ayuha alladina amanu ttaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad wattaqu llah inna Allaha xabirum bima taamaluun. Nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Boobu itam direct la pour boppam moom borom bi tabaraka wa taala. Waaye wax na itam moom borom bi ñu ragal Yàlla mi nga xam ne ku nekk danañ la mas a dekkal nga jàkkaarloog moom borom bi tabaraka wa taala. Wattaqu llaha alladi ilayhi tuhsharuun. Wax na itam ñu ragal bés boo xam ne ñépp danañu tase ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Wax na it moom borom bi tabaraka wa taala ne nañu ragal Yàlla mi nga xam ne, wala boog bés boo xam ne laa tajzi nafsun an nafsin shay'a. Mu nekk waxin woo xam ne wu raglu la, ndax borom bi tabaraka wa taala nee na ragal leen bés boo xam ne benn bakkan du mënal ba ca des dara. Xam nga Zeynul Abidin am na benn bés dañ ko fekk ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy jooy, wante ñu laaj ko, mu ne ndax sama maam dañu wàcce ci moom benn aaya boo xam ne la muy jàngale mooy ku faatu duñ la laaj ci wan askan nga bokkoon, ku faatu duñ la laaj ci wan askan nga bokkoon, kenn ku nekk la nga liggéeyoon rek lañ lay fay. Loolu kon lu raglu la. Borom bi tabaraka wa taala nee na nañu bokk ragal sawara mi nga xam ne la koy yanjal mooy ay xeer ak yéefar yi, wal iyaazu billah. Kon borom bi tabaraka wa taala wax na ci ak ragal Yàlla, dénk ko yonent yi, ñu dénk ko seeni xeet. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis boo xam ne xadisu Abi Darr la radiyallahu anhu wa ardaa, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ko doon dénku. Bokk na ca lam ko waxoon mooy uusika bi taqwallah fi sirrika, fi sirri amrika wa alaniyati. Maa ngi lay dénku day nga amug ragal Yàlla ci lépp lu feeñ ci say mbir ak léppit lu nabbu. Lu feeñ lu ne ragal ci Yàlla, waaye lu nabbu itam na nga ca ragal Yàlla. Looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan yónni ay nit def leen daan dénku, waaye muy jëkk ca amir ba ne ko na nga ragal Yàlla de ci ñi nga xam ne ñoom nga jiite, ndax kat dees na la laaj sa diggante yaak ñoom. Su paree mu door a dénku itam nit ña ne leen da ngeen ragal Yàlla ci seen amir bii. Kon dañ koy soxlawoo fu nekk. Moo tax ba mu xutbaa ci xutbatu xajjatul widaa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi di nettali ne dafa mel ni tey day xutba la goo xam ne da ngay tàggatoo ak ñun. Kon nag amal loo ñu fi bàyyil ñu di ko tudde ndénkaane.
Bokk na ca lam waxoon mooy maa ngi leen di dénk bi taqwallahi wa sam'i wa taa, maa ngi leen di dénk ak ragal Yàlla, waaye di dégg wax ya, waaye itam di ko topp. Xadisu Abi Dharr bu gudd da doon wax naan ci beneen riwaaya mu ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutba ci xajjatul widaa ba mu yàgg, Abu Dharr dafa ñëw ba ci wetam mu ne ko dénkuma, awsini la ko wax direct. Abu Dharr ba mu waxee loolu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko usika bi taqwallah fa innahu rasul amri kullihi. Maa ngi lay dénku day ak ragal Yàlla, ndax de moom ragal Yàlla mooy njiital mbir yu baax yépp, moo nekk ci seen kanam. Soo ko xasee ba am ñàkkatoo dara. Loolu moo tax Ali ibn Abi Talib daf doon liggéeyloo benn waay. Xam nga nit ki ak ki muy liggéeyat ñaare ragal Yàlla dafay baax ci seen diggante, ndax mooy tax ba liggéey ba jëm kanam. Ali ibn Abi Talib woowaa ji mu ñëw, mu ne ko usika bi taqwallahi azza wa jal allati la yuqbalu gayruha wala yurhamu illa ahluha wala yusibu illa alayha fa inna alwaacidina biha kathir walaamilina biha qalil. Ali ne waa ji maa ngi lay dénk ak ragal Yàlla mu màgg mi te kawe, mi nga xamante ne amul benn jëf, jenn jëf ju ñuy nangu lu dul ak ragal Yàlla ma nga ci. Jëf ju ne balaañ ko nangu ak ragal Yàlla daf cay nekk. Mu ne itam du ñu yaram lu dul ña amug ragal Yàlla, te it du ñu fay kenn lu dul ña nga xam ne ñoo amug ragal Yàlla. Ali ne waa ji toll nañ nag jamono yoo xamante ne yii ñiy waaraate ci ragal Yàlla ñu bari lañu, waaye nag ñi nga xam ne ñoo koy jëfewoo ñu tuuti lañu. Loolu ci jamonoy saxabatul kiram, kon rawatina jamono ji ñu toll. Kon baatub ragal Yàlla ñi koy dénkaane di ko waxtaane bari na lool. Loolu moo tax mawdu mi ñu miin ko, waaye ñi koy jëfewoo ñu tuuti lañu. Li Ali ibn Abi Talib mu ko wax ca jamonoy saxaaba yi, nga xam ne boobu lislaam mu ngi tooy xépp, amat na lenn li mi ngi ci borom bi tabaraka wa taala, lenn li mu ngi ci dënnu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la ci des mu ngi ci dënnu saxaabatul kiram. Comme ni ko yonent bi alayhi salaam waxee ci benn xadis, ne na alquran nañu bàyyi ne xel ne genn buum la goo xam ne ñaari cat la am, comme buum yi ni ñu xamee buum yi. Buum googu di alquran nag, lenn cat li mu ngi ci loxol borom bi tabaraka wa taala, lenn li mu ngi ci loxol nit ñi. Ku ci jàpp te koo bàyyi daf lay xëcc nga woy ji borom bi tabaraka wa taala, mu dugal la aljanna. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu. Moo tax Ali ibn Abi Talib dafa am benn bés muy xutba, daal di sant borom bi tabaraka wa taala, kañ ko, bàkk ko ba mu yàgg mu ne uusikum bi taqwallahi azza wa jal fa inna taqwallahi azza wa jal xalfun min kulli shay wa laysa min taqwallahi xalafun, xalafun wa laysa min taqwallahi xalfun. Nee na sant Yàlla, bàkk ko, kañ ko, nee na maa ngi leen di dénk ak sama bopp ragal Yàlla de, ndax ragal Yàlla day moom day mooy kuutaay gépp kuutaay bu baax, ndax yonent bi loolu la jàngale woon. Kon soo ci jàppee yaa ngi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom nag dee su ko topp ba pare ñu ne boromam dafay jalgati. Ali ibn Abi Talib moo doon wax wax ju mel noonu. Omar ibn Xataab radiyallahu anhu dafa am benn bés mu bind doomam benn lettre, doomam Abdullah ibn Omar. Omar ibn Xataab bind ko lettre, maa ngi lire lettre bi. Nee na ko amma baadu fa inni usika bi taqwallahi azza wa jal fa innahu man ittaqaahu waqaahu wa man aqradahu jazaahu wa man shakarahu zaadahu. Mu ne doom ji maa ngi lay nuyu, gannaaw bu mu ko nuyoo sant ko gërëm ko ba pare ne ko gannaaw loolu maa ngi lay dénk ak ragal Yàlla mu màgg mi te kawe, Ndaxte kat Yàlla képp ku ko ragal mu fekk la, mu aar la, moom borom bi tabaraka wa taala. Képp ku ragal Yàlla rek Yàlla aar la, te aar ga gën ci borom bi tabaraka wa taala lu muy aar doomu aadama mooy mu aaral ko pas-pasam ba mu faatu fekk si ko mu gërëm ko. Te képp ku ragal Yàlla, Yàlla dana la aaral sa pas-pas insha Allah. Mu ne ko képp ku lebal Yàlla fokk Yàlla lebal, Yàlla fay la. Mu ne képp ku sant Yàlla it Yàlla dana la dolli. Xam nga ne wax jooju benn photocopie la ci Alquran. Borom bi tabaraka wa taala ne la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid. Borom bi tabaraka wa taala mu ne su ngeen ma santee giñ naa ne danaa leen dolli, waaye nag su ngeen ma weddee sama mbugal lu tar la. Kon Omar ibn Xattaab bokk na ci Yàlla fam daanee la wax ja mooy wa man shakarahu zaadahu, ku sant borom bi tabaraka wa taala ci ay xéewalam Yàlla dolli la. Kon nag xéewal yi la Yàlla dox jox bokk na ci lay tax borom bi tabaraka wa taala dolli la mooy di ko sant moom borom bi tabaraka wa taala. Omar dafa am benn bés muy dénku benn waay ne ko usika bi taqwallahi azza wa jal alladi la budda laka min liqaa'ihi wala muntaha laka duunahu wa huwa yamliku dunya wal axira. Omar ibn Xataab di dénk benn waay ne ko maa ngi lay dénk ak ragal Yàlla, maa ngi lay dénk ak ragal Yàlla mu màgg mi te kawe. Mu mel ni dañ ko ne Yàlla man, mu ne Yàlla mi nga xamante ne laa budda laka min liqaa'ihi, fokk daa taseeg borom bi tabaraka wa taala. Lu tax? Wala muntaha laka duunahu, amul foo man di teere ji ba doo taseeg borom bi tabaraka wa taala. Na nga faatu cim ndox, na la gaynde ya lekk, na nga dee ci sawara, na nga dee foo mën a dee, fokk daa taseeg borom bi tabaraka wa taala. Kon borom boobu na nga ko ragal, moom mi nga xam ne yamliku dunya wal axira, moom moom àdduna ak li ci biiram, waaye moom moom itam alaxira. Omar ibn Xataab daf doon dénku benn waay boo xam ne dafa doon bëgg a aji, di waaj a aji, mu ñëw di ko dénku, mu ne ko waa ji ne ko aw si nii. Waa ji dafa takk ay bagaasam di waaji aji, di dem pour aj Makka, daal di dikk fi Omar ibn Xataab ne ko awsini, fa qaala lahu ittaqi llah fa man ittaqa allaha fala wixshata la alayhi. Allahu akbar. Mu ne ko maa ngi lay dénku ragal Yàlla. Gis nga képp ku amul ragal Yàlla doo wéet, te xam ngeen ne wéet bi gën a bon ci àdduna mooy wéet ci wàllu pas-pas. Pas-pas bu ci borom bi tabaraka wa taala nekkut, boromam dafay wéet, te su wéetee ay waxam dootu jub, ay jëfam dootu jub. Ñooñu ngay gis ñu dem ba mu yàgg ñu dal di xaru, wal iyaazu billah, parce que dañoo manqué borom bi tabaraka wa taala nekkut ci ñoom. Lan moo leen xañ ñu ñàkk Yàlla? Parce que amuñu ragal Yàlla, Yàlla jóge ci seen xol, ñu dal di wéet. Kon wéetaay baaxut. Omar ibn Xattaab wax waa ji ne ko maa ngi lay dénku ak ragal Yàlla, soo ragalee Yàlla doo wéet mukk, foo tollu rek borom bi tabaraka wa taala day ànd ak yow. Kon loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax. Am benn waay boo xam ne ci taabiin, moom itam dañu ñëw fekk ko mu toog, fekk mu toll ci di waaj a génn àdduna. Ñu ne ko dañu bëgg nga dénkuñu. Fekk kooku dem na ba ñu jàpp ne ay atam jeex na, mu war a génn àdduna, ñu bëgg mu bàyyi fi ay kàddu. Ñu ñëw ne ko dénkuñu, awsina. Fa qaala usikum bi xaatimati surati nahl inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun. Mu ne leen maa ngi leen di dénku jeexitalu suuratu nahl. Borom bi tabaraka wa taala nee na Yàlla mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñi dañoo ragal Yàlla, waaye ñu ngi ànd ak ñi nga xam ne ñi ñoom dañuy rafetal. Benn waaye dafa bind lettre ci salafu saalih, mu bind ko menn mbokkam. Maa ngi liir lettre bi, mu ne ko usika bi taqwallah fa innaha min akrima ma asrarta wa azyani ma azharta wa afdali ma adxarta aanana allahu wa iyaka anha alayha wa awjaba lana wa laka thawaabaha. Mu bind ko benn lettre ne ko maa ngi lay dénk ragal Yàlla, ndax moom ragal Yàlla day moo gën a tedd ci li nit mas a denc. Lépp lu nit mas a denc rek Di ko xaare keroog yowmal qiyaam rek, ragal Yàlla moo ca gën. Te itam lépp li nit mas a feeñal ñu di ko tudde ab taar, ragal Yàlla moo ca ëpp. Te itam mu ne ko moo gën ci li nit mas a yóbbaloo. Mu ne ko nag man mii ak yow ak ñépp, yal nañu Yàlla dimbale ba ñu am ak ragal Yàlla. Te itam mu ne yal nañu Yàlla saxal ba ñu fekk ko, fekk ñu nekk ñoo xam ne ñu ragal Yàlla lañ. Mbokki jullit yi, beneen lettre ngi nii, kenn ci salafu saalih bind ko moroomam, lii la ko wax. Bam ko waxee ne awsi nii, mu ne ko oosika wa anfusana bi taqwallah fa innaha xayru zaadi al ula wal axira waj'alha ila kulli xayri sabilik. Mu ne ko maa ngi lay dénku ak ragal Yàlla, ndax moom de mooy yóbbal bi gën nit ñi di ko yóbbaloo, te itam moom mooy li nga xam ne moo gën a baax saw yoon. Foo mën a sóobu rek, na nga jël mbuusum yóbbal, mbuusum ragal Yàlla, nga boole ko ci say bagage. Mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa bariwaan ci ay ñaanam lu mu doon ñaan: allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal afaafa wal ghina. Borom bi tabaraka wa taala, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ñu may li nga xam ne moom mooy huda. Xam nga baatub huda, su fekkente ni ku mel ni Cheikh Al Uthaymin bi muy sharh Riyad Salihin, bi muy sharh ba yegg ci xadis bi, dane baatub huda bu fekkee dafa ñëw moom kenn, moom huda bu ñëwee moom kenn rek, ñaari prix lay yor, day yenu ñaari màndarga. Benn ba mooy dafay yor al ilmu wa tawfiq, ñoom ñaar lay boole. Maanaam bu ñu waxee huda te dolli wuñ te yeneen yoo xam ne comme ay moroomam la, day boole ñaar, mooy al ilmu wa tawfiq, muy xam-xam bu ànd ak dëppaleeg borom bi tabaraka wa taala. Loolu kenn ku nekk bëgg na ko. Borom bi tabaraka wa taala dafa doon waxoon yonent bi alayhi salaam ne ko waqul rabbi zidni ilma. Borom bi tabaraka wa taala, Yàlla nag may dolli li nga xamante ni bii moom mooy xam-xam. Mu ne ko wa tuqaa, ak li nga xam ne mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla danañu ñëw ci pirim baat bi ci boppam insha Allah. Wala afaafa, ak fegu ci lépp loo xamante ne lii moom mooy li borom bi tabaraka wa taala tere. Wal ghina, ak woomal doylu ci lépp loo xamante ne borom bi tabaraka wa taala daf ko araamal ci ñun. Wax ji ma doon wax lépp, boo demoon ci téere Ibnu Rajab Alhanbali bu mag boobu ñuy tuddee Jaamiul Ulumi wal Xikam, daa ci gis wax ji nga xam ne moom laa doon wax. Mbokki jullit yi, wax naa la ne Yàlla buur bi tabaraka wa taala dafa dénk nit ñi ragal Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk aw xeetam ragal Yàlla, noonu la salafu saalih di ko dénkante. Kon léegi lan mooy ragal Yàlla? Ragal Yàlla ci làngu arab dañuy wax ne at taqwa fi luga bi maana al itqaau wa huwa ittixaadu l wiqaaya. Maanaam ñu ne moom mooy nga fegu, waaye itam nga jël mbir doxale ko sa diggante ak dara. Loolu mooy taqwa ci langu arab. Wala ñu indi ko ci beneen firi, ku mel ni Ibnu Faris, nga xam ne ku ñu ràññee la ci wàllu luga, lugal arabiya, dafay wax ne at taqwa fi luga qillatul kalaam, moom mooy niiw wax. Lan moo tax mu waxee noonu? Parce que doomu aadama ñaare su waxam baree dana juum. Ida kasura ibnu aadama kalaamuhu kasura xata'uhu, wa ida kasura xata'uhu kasura dunubuhu, wa ida kasura dunubuhu, comme ni ko Omar ibn Xataab doon waxee, kaanati naaru awlaa bi, wal iyaazu billah. Ba léegi am na ñoo xam ne danañ koy firee moom taqwa mooy tajannubul qabix xawfan min Allahi wa asluhu lwiqaaya. Lii yëpp danañ ko firee li nga xam ne moom mooy taqwa ci luxa. Bu ñu demee ci lislaam nu mu koy firee mooy wa huwa siyaanatu nafsi amma tustaxaqu bihi aluquba min fi'lin aw tarkin. Maanaam moom mooy nga ñoŋal sa bopp ci lépp loo xam ne dafay waral mbugalum borom bi tabaraka wa taala, moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la. Muy benn. Ñaareel ba mooy at taqwa fi taa yuraadu biha al ixlaas Wa fi lmaasiya yuraadu biha tark wal xadar. Gis nga fii dañ ko séddale ñaar moom taqwa. Benn bu njëkk bi mooy lan? Bu fekkee dañuy wax naan diw dafa ragal Yàlla ci ak jaamu, maanaam ci topp Yàlla, mooy daf ci am ixlaas. Maanaam ak jaamu Yàlla, pour nga am ci ragal Yàlla mooy da nga cay am ixlaas. Boo ci amee ixlaas rek am nga ak ragal Yàlla ci ak jaamu. Waaye bu fekkee ci mooy Yàlla nag, boo ci bëgg am ragal Yàlla, moom mooy a tark wal xasar, mooy bàyyi ko, waaye moytu ndeku lépp loo xam ne dafay indi bakkaar, dafay indi ak mooy Yàlla. Ba léegi ci tafsiru taqwa ci sharia mooy almuxaafazatu ala aadabi sharciya, maanaam mooy sàmmwante ak teggiini lislaam yi. Loolu moom mooy taqwa. Lépp lu lislaam wax rek nga jéem caa taxaw sa kéemtalaay kattan. Ba léegi ak taqwa al iqtidaau bin nabiyi sallallahu alayhi wa sallam qawlan wa fi'lan, maanaam roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci say wax ak say jëf yépp nga roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba léegi taqwa mooy taaruf fi taarufi sharci xifdu nafsi amma yusamu bi tarki almaxdur wa baadi almubaxaat. Loolu itam ci xeeti taqwa yi, comme yii yëpp ay xeeti firi la. Bi ci mujjoon mooy taqwa, mu ne mooy damaanul xayri kullihi, maanaam taqwallah, mu ragal Yàlla, moom mooy garanti lépp lu nekk lu baax, lépp lu nekk aw yiw rek, ragal Yàlla moo koy garanti, téye ko, takk ko ba nga xam ne duutu mën a teraj. Parce que nit ki bu yoree jikko ju baax, yore pas-pas bu baax, yore di def lu baax, la koy mën a garanti ba loolu mën a taxaw mooy mu am taqwallah. Su ko defee loolu mooy yeew jikko ju rafet jooju, mooy yeew pas-pas bu dëgër boobule, waaye mooy yeew jëf yooyu la nga xam ne moom la nit ki doon def. Kon mooy damaanul xayri kullihi, kon mooy garanti li nga xamante ne moom mooy taqwa. Mbokki jullit yi, sunu ñaareelu tomb, loolu benn muqaddima la woon ak tomb bu njëkk bi. Sunu ñaareelu tomb moom mooy salafu saalix. Salafu saalix ñoom ci seen bopp dañu xamle lan mooy taqwa, ndax kon lii day wane ne kon ñoom ñu fonkoon baat bi lañu, ndax benn baat la boo xamante ni day dugalaate aljanna. Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya summa nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha jisiya. Borom bi tabaraka wa taala ne bu yowmal qiyamate ñépp daañu jéggi siraat, ku baax ak ku bon ak ab yonent ak wàlli yoog, ñépp daañu jéggi siraat. Borom bi tabaraka wa taala, kan moo am passeportu jàll? Summa nunajji alladina taqaw. Léegi nag ña ko amul woon moom, wal iyaazu billah, wa nadaru zalimina fiha jisiya. Kon benn baat boo xam ne su ko nit ki amee, su ko nit ki jikkowoo, su ko nit ki melokaana, day dugg aljanna. Kon baat bu baat mat di diraasa la, baat bu mat di jàngat la, duñ ci waruñ cee doyal mukk, ndax dafa lënkaloo ak tawxiid, waaye dafa lënkaloo ak ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Dikk na ay tafsir yu baree baree bari ci safal salafu saalih ñu di ko firi li nga xam ne mooy baatu taqwa. Waaye boo xoolee ñoom ñëpp seen melokaan ci wàllu taqwa, seen piriin daanaka sorewut. Ñu ngi jëkk a jël ku ñuy wax Ibn Abi Dunya ci téereem bu mag boo xam ne mu ngi koy tudde Kitaabu Taqwa, moom noonu la tudde téere ba sax faf. Nee na anna rajulan min ashaabi rasul jaa ila Abi Hurayra radiyallahu anhu yasaluhu an taqwa, fa qaala: axadta tariqan da shawkin? Qaala: naam. Qaala: kayfa sanacta? Qaala: ida ra'aytu shawka adaltu anhu aw jaawaztuhu aw qasartu anhu. Qaala: daaka tuqa. Nee na benn waay dafa ñëw ci Abu Hurayra ne ko: yow mi nga xam ne àndandooru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baata ngi ni boo xam ne dañ koy jàng ci alquran lu bari, baata ngi ni boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci, léegi dama bëgg nga firil ma baat bi mooy lan. Abu Hurayra ne ko: ndongoli. Mu ne ko ah. Mu ne ko: ndax mas nga sóobu ci yoon wu ami dégg?
Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo defoon? Mu ne ko dama yëkkati woon samay yére, su may seqi sama tànk ma xool fi ma koy teg, su ma gisee ak dégg ma dal di taxaw wala ma jàdd, en tout cas danaa ko moytu bi duma laal. Mu ne ko ndongo li taqwa ngi noonu. Mu ne ko àdduna bii nga nekk mooy àll bi, maxaarimullah mooy dég yi, yow yaay kii jàll ci biir àll bi. Loolu mooy taqwa. Kon nit ki ci biir àdduna bi dafa bara bàyyi xel ne li nga xam ne mooy ëkk yi koy fël, li nga xam ne moo koy yàqal, moom mooy maxaarimullah. Loolu su ko moytoo kon dafay def ndigalul Abu Hurayra radiyallahu anhu wa arda. Ali ibn Abi Talib am na benn bés lenn ndongo dikk fi moom di ko laaj lan mooy taqwa, lan mooy taqwa. Qaala Ali ni ko hiya alxawfu min aljalil wal amalu bi tanzil wal qanaatu bil qalil wal istidaadu li yawmi rahil. Ali ne ko mooy tiit borom bu màgg bi te kawe, te itam lépp looy def nga di ko jéem a dëppaleeg alquran. Ñetteel ba mooy ngay doylu ci li la Yàlla teg ci say loxo. Ñeenteel ba mooy ngay waajal bés boo xamante ni bii fokk daa dana dikk nga taseeg borom bi tabaraka wa taala mu di la atte. Gis nga ñii ni ñuy jàngalee li nga xam ne moom mooy taqwa. Abdullah ibn Mas'ud dafay wax ci wax bi borom bi tabaraka wa taala wax ne ittaqullah xaqa tuqaatihi. Abdullah ibn Mas'ud nee na baat boobu, te xam ngeen kan mooy Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud da doon wax ne amul benn aaya ci alquran lu dul xam naa kañ la wàcc, xam naa fan la wàcc, xam naa lu ko taxoon a wàcc. Su ma xamoon ku ma gën a xam alquran danaa war sama gëléem di ko dawal ba gëléem gi daanu pour ma joti ko. Abdullah ibn Mas'ud nee na wax bi borom bi tabaraka wa taala wax ne ittaqullah xaqa tuqaati, mu ne an yutaa fala yunsa wa yudkar fala yunsa wa an yushkar fala yukfar. Abdullah ibn Mas'ud mu ne baat boobu li ci borom bi tabaraka wa taala na mu ne an yutaa fala yusa, dañuy topp borom bi tabaraka wa taala bañ koo moy, waaye itam ñu di ko tudd, di ko bàkk, di ko kañ, di ko fàttaliku te di ko bañ di fàtte. Mu ne waaye itam ñu di ko sant te bañ di ko weddi. Mu ne loolu mooy loolu la borom bi tabaraka wa taala namm ci ittaqullah xaqa tuqaati. Abu Darda radiyallahu anhu nee na tamaamu taqwa, nee na matu ragal Yàlla dëgg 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 dëgg, an yattaqi llaha al abdu xatta yattaqihi min misqaali darra wa xatta yatruka baada ma yara annahu xalaal xashyata an yakuna xaraama. Nee na day li tax nit ki am ragal Yàlla dëgg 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 dëgg, ñu ne ko ah, mooy mu ne nit ki day di ragal Yàlla, di ragal Yàlla bay ragal Yàlla lu toll ni ba li toll ni atome, lu gën a tuuti sax pepp suuf, nga di ca ragal borom bi tabaraka wa taala. Ba léeg-léeg sax ngay bàyyi yoo xamante ne yii yu dagan la, nga di ko bàyyi ngir di ko bañ a topp bay tàbbi ci lu xaraam. Xam nga ne Ibnu Qayyim al-Jawziya daf doon wax naan sama sëriñ ba daan na ma jàngal, am na benn bés mu ne ko alimtu anna al mubaha tawassu fiha jaiz walakin tarkuhu awla. Nee na Ibnu Taymiya ne na ko, xam nga Ibnu Qayyim ñaare bu ne sama sëriñ ba rek Ibnu Taymiya la ci nam. Nee na day xam naa ne yi dagan topp ko day baax na, nekk ci yi dagan, buñ la ne lii dagan na nga def ko baax na, waaye nag wóorul de. Nee na la gën day mooy moytandiku ko bay nekk ci digg manding ma, léegi tey nga ñëw ci frontière bi tàbbi ci tooli jaambur yi. Loolu sàmm ku ma sa jaar ci sàmm xam nga ci dara. Boo nekk ci àll ba di ci sàmm say xar wala say bëy nga di leen indi ba mu yegg ci digaaloo yi, boo sàgganee tuuti ñu tàbbi ci toolub jaambur. Kon nag yow itam booy def luñ la loo wax rek nga naan lii ndax dafa daganu, topp yi dagan rek, bët dana set rek benn bés nga tàbbi ci lu xaraam, wal iyaazu billah. Maymun ibn Mahran dafay wax ne al muttaqi ashaddu muxaasabatan li nafsihi min alshariki alshaxiixi li sharikihi.
Nee na léeg-léeg nga dem ci benn commerçant, benn jaaykat, ne noonu nga xam ne noonu lay teew, noonu lay toogee di régler ay bagage am par 3 mois, mu seet boutique am, seet ko, léeg-léeg usine ba mu càmbar ko, léeg-léeg mu audité boppam di xool. Mu ne yow mi nga xam ne yaay jullit bi, yaa war di gën di càmbar say pas-pas ba xam ndax yaa ngi ci ragal Yàlla waaye yaa ngi wala yaa ngi jàdd wala déet. Mu ne ki am ragal Yàlla foo ko fekk dafay góorgóorlu, waaye di seet balaa moo tëdd ci ab lal, di nga gis mu càmbar boppam, xool bëccëgam yépp, bilan bi ba mu xëyee ne cëpp tànkam ci suuf, muy xool fan la jaar, ñaata bàkkaar la fi def. Yooyu balaa moo tëdd ci lal dana góorgóorlu ba jéggalu borom bi tabaraka wa taala, ndax Yàlla jéggal ko lool, ndax mu bañ a fanaanoo li nga xam ne mooy bàkkaar, ndax wóorut. Kon ki nga xam ne ku ragal Yàlla moom dafay góorgóorlu ci loolu. Taliq ibn Habib, Taliq bun Xubayb al Azmi, dañ ko wax benn bés ne ko melal ñu lan mooy taqwa, misaalal ñu taqwa. Mu ne leen: al amalu bi taati llah ala nuurin min allah rajaa thawaabi llah wa tarki maasi llah ala nuurin min allah maxaafata iqaab allah. Maanaam lii mooy taqwa. Bu ngeen bëggee ma misaal leen ko, mooy di def ak topp Yàlla, waaye nag jële ko ci leeru borom bi tabaraka wa taala, muy alquran ak sunna. Bañ di fétal, bañ di topp rek ci kaw nit ñi rek, ñu naan luñ la ne baax na nga ne acca, topp ci kaw ay nit rek, bañ a xool ba xam ndax nii la wala nale la. Te sa mbiri àdduna lu ci ñëw bu ñu la ko joxee, même ab comprimé bu ñu la ko joxee, di nga xool ndax lii lan lay faj ak nan lañ koy defee. Waaye say jaamu Yàlla moom nga doyloo ca nit ña rek, daal di nekk benn al toppe. Mu ne nga dal di ci yaakaar nag fayuk borom bi tabaraka wa taala, waaye ngay moytundiku lépp luy xeetoog wàllu mooy Yàlla, waaye nga jële ko ci téere borom bi tabaraka wa taala. Loolu lépp mu ne nga def ko ngir lan? Ngir moytundiku mbugalam borom bi tabaraka wa taala. Kon moo taxoon benn waxkat bu ñuy wax Ibnu Mu'tazi rahimahullahu taala day wax naan: xalli dunuba sagiraha wa kabiraha daaka tuqa wasna kamashin fawqa ardin shawkin yaxdaru ma yara. Mu ne ko: laa taxqiranna saxiratan inna aljibala min alxasa. Mu ne bàyyil bakkaar, bakkaar bu tuuti ak bakkaar bu rëy. Mu ne ko loolu moom mooy ragal Yàlla. Moytu ndekul bakkaar, moo xam bakkaar bu mag la, moo xam bakkaar bu tuuti. Léeg-léeg nga gis bakkaar yoo xam ne ci say bët dana tuuti tuuti boo xam ne yow sax bàyyiwoo ci xel. Booy tuub sax bakkaar boobu du bokk ci ya ngay tuub ndax fàtte nga ko. Mu ne na nga bàyyi yooya bakkaar. Mu ne ko ngay dox comme kuy dox ci àll, moytu ndekul dégg ya ak xaaxam ya nga xam ne moo lay jam. Mu mel ni dañ ko wax ne lan moo tax ngay moytu ndekuloo bàkkaar yu ndaw ya? Mu ne kat montagne yi ngay gis yépp boo leen dee xool par benn benn peppi suuf la ñuy dajal ba mu nekk montagne bu mag. Mu ne ko laa taxqiranna saxiratan, bul xeeb bàkkaar bu tuuti de, inna al jibala min alxasa. Montagne yi ngay gis li ñuy rëy rëy rëy, ay benn benn pepp suuf ñooy dajaloo ba mu nekk montagne bu mag. Kon nag moytul bàkkaar yu ndaw yi, suñuy dajaloo bu yàggee da ngay am montagne yu bàkkaar, wal iyaazu billah. Xasanul Basri mu nekk taabi bu mag boo xam te ne xamees na ko, dafay wax ne almuttaquun, mu ngi misaal ñi ragal Yàlla nu ñu mel: ittaqu ma harrama allahu alayhim wa addu ma aftarada allahu alayhim. Boo bëggee xam ko ragal Yàlla dëgg, ñu ne ko ah, mu ne nii ngay def. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy joxe la leen seen borom tabaraka wa taala sant, dañuy joxe la leen seen borom farataal, waaye itam ñu moytandiku la leen seen borom tabaraka wa taala tere. Mu ne ñooñu foo fekk ku mel noonu mën a la waat ne kii am nag ragal Yàlla. Waaye nag nit ku ragal Yàlla ba pare di nekk ci ay njaaxum, mu ne loolu nekkut koo xamante ni ki ragal Yàlla. Taliq bun Habib mu bokk ci salafu saalih dafay wax ne attaqwa an taamala bi taati llah ala nuurin min allah tarju thawab allahi wa an tatruka maasiyat allah ala nuurin min allah taxaafu iqaab allah. Boobu jàlloon na sànq. Omar bun Abdul Aziz Dafay wax ne laysa taqwallahi bi siyaami nahaari wala bi qiyaami layli wa taxliit fiha bayna dalik, walakin taqwa allah tarka ma harrama allah wa adaa ma aftarada allahu, faman razaqahu ba'da dalika xayran fa huwa xayrun ila xayr. Nee na day ragal Yàlla yemut ci julli rek, julli kese, donte julli baax na, waaye di julli kese, di woor kese, déedéet. Mu ne la nga xam ne borom bi tabaraka wa taala bàyyi lu ne ko lépp da nga koy bàyyi. La Yàlla digal nag mu ne ngay góorgóorlu ci def li nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala digle. Te loolu lépp nag mu ne ngay góorgóorlu di ko teg nag ci leer. Lan mooy leer ga? Mooy nga di ko teg ci alkitab wa sunna. Loolu moom mooy leer, parce que borom bi tabaraka wa taala xamal nañu ne alquran nuur la. Maa kunta tadri ma alkitabu wala al iman walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nasha. Borom bi tabaraka wa taala ne yow yonent bi, am nay jamono xamuloo woon lan mooy njàng ak mbind, waaye ñun ñoo ko def ak leer, ñu sànni ko ci sab xol di ci gindee nag képp koo xam ne moo ñu soob. Moussa Ibnu Uyayn dafay wax ne almuttaquun nazahu an ashya min alxalal maxaafata an yaqa'u fi alxaram fa sammaahum allahu muttaqin. Nee na ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, ñoom dañuy moytandiku yu dagan ya, ñu di ca xuus, di ca xuus ba léeg-léeg ñuy bàyyi lu dagan ngir di bañ a tàbbi ci lu xaraam, ba ñooñu sunu borom tabaraka wa taala tudde leen almuttaquun. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon mbokki jullit yi, lii mooy suñu ñaareelu tomb. Suñu ñetteelu tomb mooy joxe misaal ci jeexital bi nga xam ne ragal Yàlla dana ko def ci kaddu doomu aadama, nga xam ne su àddoo rek wax ji ci boppam dafa am lu muy saf, dafay dugg ci biir xoli nit ñi di leen jëriñ. Loolu dañuy jëkk ci alxalifatul xaq, muy doyen xeet wi, Abubakar Siddiq radiallahu anhu. Daf doon wax ne akyasul kaysi at taqwa wa ahmaqul xumqi al fujur wa asdaqu sidq al amaana wa akdabu al kadib al xiyaana. Loolu gis nga wax jooju mu ngi jóge ci xol bu set wecc amul ragal Yàlla. Nee na ki gën a muus ci nit ñi mooy ki amul ragal Yàlla. Yow soo ko tuddee ku dofit, mu ne kook mooy ki gën a ragal Yàlla, mooy ki gën a muus. Waaye ki gën a dof ci nit ñi moom mooy ki nga xam ne ki dafay tàbbi ci ay bakkaar. Mu ne waaye ki gën a dëggu ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa am li ñuy wax kóllëre ak itam mu wóor. Waaye mu ne ki dàqa wax naka si dul noonu ci nit ñi, ki ñàkk a dëggu moom mooy ki nga xam ne ki dafay wor ak a wuruj, dafay wor ak a def li nga xam ne moom mooy wuruj. Abubakar Siddiq daf doon wax naan al mawtu huwa ahwanu mimma baadahu wa ashad mimma qablahu. Nee na dee day ni ngeen koy gis ni yépp moo gën a sedd la ca gannaawam, waaye moo gën a métti li ci, maanaam moo gën a sedd la ca kanamam, waaye moo gën a tar li ci gannaawam. Maanaam dee moo gën a métti li ci gannaaw lépp. Maanaam loo mën a dund rek ci gannaaw, bàyyil xel ne dee ko gën a métti. Waaye dee li muy métti métti, li ci kanam moo ko gën a métti, parce que xisaab mu ngi ci kanam muy réglé. Yàlla ñu Yàlla yombalal xisaab bu mu ñu xisaab. Abubakar Siddiq daf doon def yenn saa yi di jàpp ci làmmiñ wi di ko xëcc ba ci biti, nit ñëpp di ko xool. Mu ne haada alladi awradani al mawarid, cey ëllëg fu ma nar a tabbi sama làmmiñ wii moo ma fay tabbal. Gis nga loolu taqwa moo sax ca xol ba ba muy génne kàddu yu am solo yi. Abubakar Siddiq daf doon wax ne aslih nafsaka yuslih laka annaas. Mu ne defaral sa bopp rek, nit ñi dañ la defaral. Waaye nag boo bëggee jàkk jëm ci nit ñi rek di leen bëgg ñoom ñu defaral la, léeg-léeg nga bëgg nit ñi tudde la ku baax léeg-léeg, maanaam bu boobaa da ngay tardé. Yow defaral sa bopp rek. Saay boo defaree sa bopp ba nekk jaamukat Yàlla bu am ragal Yàlla rek, nit ñi dinañ sentir, danañ yëg ci yow ne da nga am ragal Yàlla. Su ko defee ñu defaral la. Daf doon wax moom Abubakar ne inna alayka min Allahi uyunan taraak. Foo mën di nekk, dafa guddi, dafa bëccëg, da ngaa sori say bokk, da nga sori say xarit, waaye na nga bàyyi xel ne am na ay bët yu ne jàkk di la xool. Kon lépp looy def dëppale kook la borom bi tabaraka wa taala bëgg. Taliq bun Habib daf doon wax ne laa xayra fi xayrin baadahu naar, wala charra fi charrin baadahu aljanna.
Nee na fitna, nee na lu baax amut gannaaw boo xamante ne la ca kanam sawara la. Maanaam nit ki buñ koy tudde nit ku baax ak lu mën a mel te jaar ci siratal mustaqim ba nar a taseeg borom bi tabaraka wa taala mu lakk ko, la mu doon lépp lépp nekkut lu baax. Waaye nag fitna ji lu mu metti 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 ci àdduna, lu problème yi bari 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 bari, te nga nar a dugg aljanna, mu ne su boobaa problème amatut, parce que doomu aadama kat bu dundoon ci fitna 3000 at, benn minute ñu dugal ko biir aljanna, soo ko laajee daf lay wax ne mosuma mos fitna xat ci sama dund. Kon loolu kenn du ko yemale ak li nga xam ne moom mooy lu baax. Aid bun Habib nee na qaala Jaafar ibn Muhammad: la zaada afdala min attaqwa, wala shay'a ahsanu min as-sumt, wala aduwa afdalu min aljahl, wala daa adwa min alkadib. Nee na day na ngeen bàyyi xel ne day amut lenn lu gën taqwa, waaye amut lu gën a rafet noppi, waaye nag amut benn noon bu gën a rëy ak réer, ñàkk a jàng. Mu ne nu mooy noon bi gën a rëy parce que borom day sànq. Mu ne waaye amul feebar bu gën a bon fen, mu ne amut ci àdduna. Gis nga ñii seeni wax maanaam dafay balle ci xol boo xam ne dafa ragal Yàlla. Moo tax xol, moo tax wax ji ci boppam di mel nii. Bakkaar bun Muhammad as-Sayrizuni dafay wax ne kaana Ibnu Awf ida xaddasa bil xadis yaxshau indahu xatta tarxamahu maxaafata an yazida aw yanqus. Nee na bu daan nettali benn xadis bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na da nga koy gis mu tiit di lox, yenn saa yi sax nga gis ko mu ñaq ba ñaq wi siit. Boo ko laajee lii lu mu doon, mu ne damaa mënta ñàkk a wax, waaye damay ragal a dollil yonent bi ci li mu wax wala ma wàññil ko. Gis nga Abdullah ibn Mas'ud benn bés dafa mas a yéeg aw fas, ñu laaj ko benn xadis muy tontu, nekk ci kaw fas wi di lox ba xabar ñi ko daanu. Ñu laaj ko mu ne xadis bi dama ciy bañ a yokk wala ma wàññi ci. Te ñun mbokki jullit yi, fit wi ñu am ba koo laaj mu mën a tontu, la muy tekki mooy ragal Yàlla sori na fa. Yal nañu Yàlla defal ragal Yàlla. Mubarak at-Tabari dafay wax ne xaddathana Abu Ubayd Ubaydillah al-Wazri nee na samia Mansour yaqul: alxalifatu la yuslixuhu illa taqwa, walsultan la yuslixuhu illa taa, walraiya la yuslixuha illa aladl, wa awla annaasi bilafwi aqdaruhum ala aluquba, wa anqasu nnaasi aqlan man zalama man duunahu. Allahu akbar. Nee na ki nekk ci barab bu baax boo ko fa bëggee wuutu, amul lenn lu la mën a jàllale lu du ragal Yàlla. Maanaam koo xamante ne kii dafa ku baax la, ñu xàmmee ko, ràññee ko, nga ba tëgg a toog palaasam, moo xam sa baay la, moo xam sa njiit la, ku mënti doon, ragal Yàlla rek moo la mën a jàllale. Tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi tooge, bi mu fi jógee, ka nga xam ne moo fi toogoon muy Abubakar Siddiq, ragal Yàlla rek moo ko jàllale, parce que boobu wax wi dagg na te mu war a continuer li nga xam ne mooy diine ji. Ñaareel ba mu ne ko, gis nga nguur amut lu mën a musal boroom lu mooy mu topp ndigalul borom bi tabaraka wa taala. Képp ku jiite na nga góorgóor lu bay ngay topp li Yàlla bëgg ci yow, li Yàlla santaane. Mu ne ko wa raiya la yuslihuha illa al adl. Gis nga ak caawo ak sàmm, ab sàmmkat amul lu ko mën a jëriñ lu mooy maandu. Ci sa biir njaboot nga nekk, ci sa biir yi doom, ci biir jàkk nga nekk, yaay imam ba, yow yaa jiite quartier ba, yaa jiite réew ma, waaye maandu rek moo la mën a musal de boo taseeg borom bi tabaraka wa taala nga mucc. Mu ne ko wa awla nnaasi bil afwi aqdaruhum ala al uquba. Mu ne ki gën a, maanaam ki gën a yey pour muy jéggale mooy ki ëpp doole. Borom doole moo gën a yey pour muy jéggale, ndaxte kat pouvoir bi nga yor boo ko jëfandikoo di nga lor ñu bari, parce que pouvoir nga yor. Waaye kon képp kuy jéggale ci kaw suuf rek, na la wóor ne ka ca gën a yey mooy ka nga xamante ne kii am na kattan, moo xam nag kattani alal la, moo xam kattanu doole, moo xam kattanu nguur, moo xam bépp kattan boo yor rek, del jéggale tey jéllale. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Mu ne ko bàyyee gudde.
Mu ne ko wa anqasu nnaasi aqla, mu ne ki gën a manqué, ki gën a dof ci nit ñépp boo ko doon seet. Mu ne ko ah, mu ne ko man zalama man duunahu, mooy kii tooñ ki mu ëpp doole. Allahu akbar. Maanaam koo xam ne yaa ko ëpp doole nga tooñ ko, mu ne yow yaay dof bi nga xam ne ñiy dox ci mbedd mi di lekk ci poubelle bi yaa leen gën a kannasu. Parce que bàyyil xel ne ëllëg dina ñëw, sa doole jooju lépp nga ñàkk ko, doole jooju yëpp day wëlbatiku moom mu yore ko, su ko defee nga ñàkk doole, ñu di leen atte, parce que kenn ku faatu daa taseeg borom bi tabaraka wa taala, mu di la atte ba nga ne Yàlla xanaa man kenn nga bind ci nit ñi. Kon bàyyil xel ne saay booy tooñ koo xam ne yaa ko ëpp doole, ëllëg dina ñëw nga réccu la nga ko doon tooñ. Kon kooku mooy ki gën a dof. Kon saay booy tooñ koo ëpp doole, moo xam ci gone yi la, moo xam ku mu mënti doon, saay boo tooñee koo ëpp doole rek, bàyyil xel ne yow yaay ki gën a dof ci nit ñi. Loolu il faut que ñu bàyyi ci xel bu baax. Imaam Shafii, imaam bu mag la, xam nañ ko, dafay wax ne man lam tu'isu taqwa fala izzata lahu. Nee na day képp koo xamante ni ak ragal Yàlla taxul mu tedd, la mu yor ci nguur, la mu yor ci alal, la mu yor ci xam-xam, la mu yor lépp, su fekkee ak ragal Yàlla joxu ko ko, mu ne yow amuloo benn tedd nga, li nga yor lépp amul benn njariñ, da nga yor lépp amul benn njariñ. Moom imaam Shafii daf doon wax naan man lazima shahawaat lazimathu ubudiyatu abnaa dunya. Képp koo xam ne yaa ngi topp sa bakkan, na la wóor ne da nga jaamu nit yi àdduna yi, parce que bés day ñëw la nga soxla nekk ci loxol nit, jaam bu tuuti nga nangu koo jaamu ko ngir sa bakkan. Waaye nag bu fekkente ni sa bakkan moom du la jëmale fenn, lu nit yor loo xamante ni loo war na soxla la, waaye nga xam ne nekkut ci say loxo yow, di nga ko suur. Moo tax yonent bi alayhi salaam di wax naan allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Kon loolu itam il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Imam Shafii daf doon wax ne arfa'u nnaasi qadran man la yara qadrahu wa akramuhum fadla wa aktharuhum fadla man la yara fadlahu. Nee na bu ngeen bëggoon a xam ki ëpp daraja ci nit ñi mooy ki xam ne gisul dara ci darajaam, koo xamante ne que moom ku xeeb boppam la, jàpp na ne moom tekkiwu dara, mu ne kooku mooy ka ëpp daraja ci doomu aadama yi. Mu ne ki ëpp ngëneel ci nit ñi gën ca mooy ki nga xam ne ki jàpp na ne moom amul benn ngëneel. Mu ne kooku mooy ki nga xam ne booy ut garmi, booy ut nit pur, mu ne jàppal ci kooku. Ah, barakallahu fiik. Kon ñu déglu noddukat bi incha Allah.
الله أكبر،